Asalaamaaleykum, tey ñu ngi ni ànd ak waa Sénégal Buzz 221, ñëw seet si Ali bi nga xam ku ko xam-xam ko si Wally Seck, muy doomu ndey Wally Ballago Seck, nekk suñu artiste invité nag. Ñëw seet si ko tey, mu fas yéene ñu wax si bés bi le 29 mars bi. Ali, nuyu nañ la.
Maa ngi leen di fay, di nuyu waa Sénégal, waa Sénégal Buzz, di bëggee waa 100% Symphonie yëpp, di kontaan ci ñoom. Et donc di woo waa Sénégal gépp, di leen wax ni bés boobu moom, man bu ma wootewul sax nit ñi dañuy ñëw. Xam nga lan moo tax? Wax naa ko Altaf, nee naa ko bu nit ñi ñëwul sax jinne yi ñëw. Donc may wax sama mbokku artistes yëpp ñu waajal ko, samay xarit yi, samay soppe yi, ne ñëpp waaj le 29, ndax ñi organiser lii dañoo sori ci man. Man ci biir laa bokk. Man mën naa ne sax du ma artiste invité, dama bokk ci biir ndax sama yëf la. Donc di waxaat Wally, ndax sama digganteeg moom, defe naa ni, je pense que ni lu mu du nangul kenn dina ma ko nangul. Man maa ngi ko bëgg moom it mu jàpp ci bés bu baax. Ñun ñi nga xam ne dañ cee bokk, ñu jàpp ci bu baax, artistes yi ñëw ñu soutenir 100% Symphonie, ndax defe naa dafa xew de. Man gis naa fi bu ne, mais bii moom dafa doy waar.
Waaw kañ, dégg ngeen Ali wax bi rafet yi mu wax ci 100% Symphonie. Kon duñ def rek ba di ko xaar le 29 mars, incha Allah. Léegi ma bàyyi.
Waaw, salaamaaleykum waa Sénégal Buzz, maa ngi di nuyu ñëpp, di nuyu suñu grand Ali, di la jaajëfal si tur Symphonie bi ñëpp. Ah, dina ne comme ni nga wax si nga bokk, mais Symphonie lu ko tax a jóg leen la, dañoo am benn but, cas social. Si loolu lañuy yëngu si jamono jii. Moo tax ñu ne xaar ñu créé benn mouvement. Ñu ñëpp ay jeunes lañ, jeunes yi xam ne dañoo am benn but, jàppale suñu morom yi xam seen loxo jotu ci ginnaaw. Pour lancer message ne foo passer message fort na. Te ñun tam ñëpp ay presque ay soppe Wally fi nekk. Ñu bëgg Wally, ñu gis Wally def saison extraordinaire, ñëpp pourquoi pas ren ñu tàmbali lancer message si lii. Bu waa ñu gars yi gën ñu mun a xam, ñu gën am fond tam xam mën nañu jàppale gars yi. Da dërëm ak dërëm yokku ñaar dërëm dina mën a pousse gars yi di egg fu ñu war a egg. Di woo Sénégal ñëpp, dina ay ndaw nañu jóg pour liggéey, nañ gars yi xam nga jàppale. Di woo suñu artiste ne ko comme moom si ginnaaw lañ nekk, nekkuñ rek pour foo, mais dañoo bëgg tam lancer benn image Wally, ay soppe Wally xam ñu ngi jug liggéey si leneen. Comme yow suñu grand nga, ñu ngi lay jaajëfal si recevoir bi. Di woo gars yëpp, di leen ne le 29 mars yegg si na. Gars yi def leen seen doole, def leen seen xam-xam, def leen ci mën-mën. Merci.
Waaw, asalaamaaleykum waa Sénégal Buzz. Tey dañoo ñëwoon seet si Baye Issa Cosmétique, ah, di sama xarit, bokk si parrain yi pour sargal Wally bi. Ah waaw, Baye Issa, ñoo ngi lay nuyu tey.
Fay nañ leen waa 100% Symphonie, ñoo ngi leen di ziar bu wér, di leen di jox seen wàccuwaay, di leen wax ne fii mooy Baye Issa. Gars yi, le 29 warul yomb, la ñëpp ñëw rek ñu teewee ko, def lu nice quoi, ñibbi si waat. Na ngeen ñëw nag xool ci affaire yu nice yi, yaa ma gën a xam. Xale yi, le 29 na ñëm ñëw takk greffage yi, yaa ma gën a xam. Ah, cheveux yi jolli, xale yi def lu leen neex daal, def lu leen saf. Ok.
Waaw, xaama bàyyi Thiat secrétaire bi mu wax ak moom. Baye Issa, Thiat, waxal ak Baye Issa ci bés bi ni muy demee, affaire yi noonu.
Waaw, waa Sénégal Buzz, maa ngi leen di nuyu Baye Issa, di rafetlu ni ngeen nangu ñu nekk si parrain bi, parrain soirée bi, sargal Wally Seck le 29 bi. Mouvement bi ne benn mouvement bu doog a door la, am benn but. But bi mooy cas social. Social la ñu bëgg a yëngu, xam nga, jàppal néewul doole yi si lu ñu Yàlla dénkal, si lu ñu am. Mooy ñi doon ñu lancé kii mouvement bi tey si soirée sargal Wally, def ko benn soirée le 29. Après nag ñu doo xool li ñuy mën a lancé ñuy programme pour mën a jóg. Moo tax comme Yàlla def nañ comme am nañu ay nit ci nit ngeen, moo tax ñu ne xaa ñu tuddee leen bés ba ngeen mun ñoo jàppale suñuy événement, mun ñoo may tam doole si lu ñuy jëm, ndax xam naa mbébét boobu ñëpp si bëgg a jàpp. Boobaa nag moo tax ñu rafetal ko nii rek, tuddee leen soirée bi.
Am na solo.
Si le 29.
Jaageen jëf, loolu moom kontaan nañ ci bu baax a baax a baax, di leen remercier, di leen jaajëfal, di leen wax ne daal kontaan nañ ci bu baax a baax, na Yàlla def xewal rek, lépp réussir incha Allah. Jaageen jëf, jaageen jëf quoi.
Thiat, Baye Issa, ticket yi nañ ko indiloon, moom lañ ko indiloon 30 ticket yi nii pour mu jàpp si. Wax dëgg Yàlla moom ba ma ko joxee moom, wax dëgg Yàlla moom amu si benn regret, parce que dana ma soirée bi sama soirée la, te man ba ma koy xam fii yàgg nañ, mu nekk sama grand, xam nga. Kon su ma amee bis tëddee tuddee ko rek, parce que am naa fu ma ko teg quoi. Ba pare moom jàmbaar la te borom baax la, nekk ndaw di liggéey, nit ñëpp bëgg ko. Moo tax ma indi ko ticket yi mu jàpp si.
Jàpp ci combat bi.
Jàpp ci combat bu baax a baax a baax.
Rafet na, am na solo, am na solo. Waaw, mais sama gars yaa ngi ni, ñoom Bas, ñoom Bas, ah waaw, yëngalal.
Leer na, waaw. Ok, merci beaucoup gars yi, kontaan nañ bu baax a baax a baax. Jaa ngeen jëf.
Ba le 29 incha Allah.
Le 29 du ay fo.
Maaleykum Ina.
Maaleykum salaam.
Si loo nekk?
Maa ngi nii.
Ah, tey waa Sénégal Buzz 221 ñu ngi.
Ah, xanaa di ko waaj rek, di ko waaj bu baax. Waa 100% symphonie, maa ngi koy waaj bu baax a baax ak doole nag.
Léegi ñu leen laaj, le 29 avril lan nga ñuy indi bu soobee Yàlla, say déplacement, say jaaga jaag comme jigéen nga, affaire yooyu.
Nee naa la doole la ñuy ñëwee te surprise lay doon, ni ñuy ñëwee ëpp na. Waaw.
Waaw, kon dégg ngeen Ina mi ngi noonu, nee na du ñëwee ak ndànk, ak doole lay ñëwee. Kon xaaral ma bàyyi caat mu leeralal leen. Waa tey ñu ngi nii ànd ak waa Sénégal Buzz 221, ñëw seet si Seck Ndaanaan, doomu ndey Wally Ballago Seck mi nga xamante ne tey moom la ñu tuddee suñu soirée, muy suñu parrain d'honneur. Ñëwoon seet la, di la wax lan nga xam soirée bi, Seck.
Soirée bi jàmm ak salaam rek, di leen wax, ah, di nuyu ñëpp nag, surtout Altaf Balaago. Yàgg naa bi nga xamante, yàgg na, dara lu ñaaw mosul dox suñu diggante man ak moom. Di si kontaante parce que romb na place yëpp ñëw tuddee ma ko. Kon nag le 29 sama 29 la, incha Allah. Lu ma man ne naa ko ci def si kàttanu Yàlla. Waaw, parce que dañuy wax Seck moom xale bu ndaw la rek, am jom, di liggéey, di góorgóorlu. Waaw, di leen wax nag soirée bi le 29, le 29 Seck la,